Ba tey jii muy maanaam jàngalekatu mathématique ak SVT boo xam ne nii ñu baree baree bari jaar nañu ci ay yoxoom ba ci sama maas gi, mu moom jàngal leen xëy na ak it maam yeneeni nit ñu baree baree bari ñoo xam ni tey mën nañoo doon ay maam kilifa ci dëkk bi mbaa ci réew mi. Kon maanaam jëmm jooju moom moo ñu war a waxtaanal tey ci wolof nan la doonee làkku xam-xam, nga xam ne dana ko boole ak ay niral ak ay leeral yoo xam ne nii bu jotaay bi maam eggee ca famille yam, yaakaar naa xel yi dina ubbeeku bu baax a baax, waaye tamit xam-xam dana fi sotteeku bu baax a baax. Kon mu mel ne dañ koy jox rek moom mu nuyoo professeur, léegi bu ko defee ñu man tàmbali waxtaan wi. Bismillah professeur.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi fi teew, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Baye Moustapha Diatara ngir mu àggal ko ci kilifa dëkk bi di Sëriñ Mountakha Mbacké. Yàlla ko saa borom yàggal aw fanam, guddal aw fanam lool te kàttanal ko, wéral ay cëram ba lim naal lim topp bi Yàlla dogal mu sont ci loxoom te ñu muurloo ko. Di sant waa Daaray Kaamil ci dënn gi ñu dëne fii ñu war a waxtaanee ci wàllu làkk wolof, muy le wolof une langue hautement scientifique. Wolof làkk wu xam-xame te gànjaru te mën a taawu xam-xamu science. Ngir nag mën a wéy ci waxtaan wi, dañ ko defan ci ay tomb tomb yoo xam ne dañoo jort ne buñ ci tontoo nuñ mën a gaaral li ñu wax ne le wolof est une langue hautement scientifique. Tomb bu njëkk bi dinañ ñu wax lan mooy aw làkk, ndax buñ nee wolof aw làkk la wu gànjaru bu mën a taawu xam-xamu science, kon faaw ñuy déglu ñu xam lan moo di aw làkk. Buñ jógee foofu nañ xam ne lan mooy science, lan mooy science. Ñetteel tomb bi ñu waxtaanee maanaam jagoo yi nga xam ne làkku wolof am na ko ba tax muy làkku gànjaru. Jagoo yi nga xam ne làkku wolof am na ko ba tax mu làkk muy làkku gànjaru. Ñeenteel ba ñu waxtaanee maanaam science ci biir làkku wolof, joxe ci ay niral, muy ay exemple. Juróomeel ba mooy ndax fii science tollu tembe nii mënees na koo jàng ak a jàngale ci làkku wolof. Loolu daal mooy tomb yi nga xam ne jort nañ ne buñ ko ci waxtaanee, buñ ko gaaralee mbooloo mi, indi ci suñuy njañse ak suñu xam-xam, jàpp nañ ne dañ xam ba xam ndax wolof làkk la woo xam ne mën naa taawu xam-xamu science am déet. Buñ jëlee tomb bu njëkk bi mooy lan mooy aw làkk. Lan mooy aw làkk? Ab laaj bu samp la. Aw làkk mën naa nekk ay wax wala am mbind, mbaa sax mu nekk ay liyaar, ndax mën naa liyaar ba xam li nga bëgg a wax. Kon aw làkk ay wax la wala am mbind mbaa ay liyaar, ngir lan? Ngir déggante mën a am ci diggante ay mbindeef, ngir déggante mën a am ak jëflante. Déggante ak jëflante ngir mu mën a am faaw aw làkk am. Làkk woo nag mën naa dox diggante ak koj wala ak giir wala diggante aw xeet mbaa waaso. Kon baatub koj, giir, xeet ak waaso, ngir ñu mën a déggante faaw aw làkk ñoo dox seen diggante. Kon nag day yar ñu xam ne ñu yaral maanaam la mooy ak koj. Ak koj bu ñu ko waxee mooy espèce, mooy nit, mën a nekk nit, jinne, malaaka wala kayaafi. Loolu mooy koj yi. Ci biir koj yi ci la giir génne. Giir ab xaaj la ci ak koj. Ni ko bu ñu nee kojug nit ku ñuul, kojug nit am na ci biir ay giir yu baree bare. Am na ci giir nit ku ñuul, nit ku weex. Ci biir giir yooyu ci la aw xeet di génne. Kon xeet ab pàcc la ci biir giir. Bu ñu nee giiru nit ku ñuul, olof xeet la ci biir, bambara xeet la ci biir, pël xeet la ci biir. Kon koj ci la giir di génne, giir xeet génn ci, ci xeet li ñuy wax waaso génn ci. Waaso ab pàcc la ci xeet.
Bu ñu nee Bawol Bawol, wala ñu ne Saalum Saalum, wala ñu ne Siin Siin, ay waaso lañ. Ci biir waaso yooyu nag ci la askan di génne. Askan mooy ñi bokk aw sant dong lay tekki. Ci biir askan yooyu ci la geño yi di génne. Geño yi mooy ñi nga bokkal kër baay ak meen, ñi nga bokkal kër ndey ak néeg, ñi nga xam ne ñoo nga bokkal menn maam ci wàllu kër ndey. Ni ki mel comme néegub xagaan wala néegub géej bi ma bokk wala néegub gonjoxo xam ne Sëñ Tuubaa ci la bokk. Kon ngir déggante maanaam ak jëflante ci biir maanaam koj yi, giir yi, xeet yi, waaso yi, askan yi, geño yi, meen yi ak néeg yi, faw aw làkk am. Làkk bu amut déggante du am, jëflante du am. Waaye aw làkk rek tekkiwut ne maanaam jël ay waat jóor ko rek werale ko. Aw làkk du ay waat yu ñu jóor rek di ko werale, waaye ay waat yu nos la, daal di koy toggale ngir kàddu mën a am, ngir kàddu mën a am. Kon wax balaa mën a am faw kàddu am. Kàddu nag mooy lan? Mooy ay waat yuñ toggatle toftale ko ngir déggante maanaam ci diggante biir xeet yi ma waxoon. Bu ñu nee nag ay waat nag, waat mooy jamhu baat. Baat mooy lan kon? Baat mooy lépp lees xam ne, lépp loo xam ne mënees na koo bind mbaa ñu jàng ko. Baat mooy lépp lees mën a ber bind ko mbaa ñu jàng ko te mu am lu muy tekki ci làkk wi nag, te mu am lu muy tekki ci làkk ni ki bu ñu nee doom, wala ñu ne julli, wala ñu ne gëm, wala ñu ne juróom, looy ay waat la ndax am na lu muy tekki ci làkk olof. Kàddu nag mooy lan? Bu ñu jëlee waat yi nos ko, dajale ko ba boo ko waxee mu am solo su muy tekki ci làkk bi, loolu mooy kàddu. Kon kàddu mooy waat yu ñu dajale nos leen ba mu tëggu, ba wax ci jub, ba ëmb solo su mat sëkk, loolu mooy kàddu. Ni ki su ma jëloon waat yi ma jëloon ci kaw, jëloon naa doom, jël julli, jël gëm, mun naa ci tëgg genn kàddu goo xam ne ko dégg xam ne lii kàddu gu leer la. Ci dal ma ne doom del julli waxtu yu juróom moo gën ci yow sàqi njuróom. Doom del julli waxtu yu juróom moo gën ci yow sàqi njuróom. Lii kàddu la. Waaye lay ca kaw nag moom ay waat yu ma jur dong la woon, ku ko dégg doo xam lu muy tekki. Boo déggee doom di nga xam doom ci olof mooy lan, nga dégg julli di nga xam julli, nga dégg gëm di nga xam li gëm, nga dégg juróom di nga xam li juróom. Waaye nag su ma ko bëggee am nos ko ci kàddu nag, damay lënkale waat yi, toggale leen, jox ko maanaam moo xam ne ko dégg xam ne man lii laa bëgg a wax. Moo tax su ma nee doom deel julli waxtu yi juróom moo gën ci yow sàqi njuróom, loolu kàddu la. Loolu nag moo tax nag léegi nag aw làkk am solo, ndax waat yi la ñuy jël di ko toggatle ngir am kàddu, te kàddu bu jibee rek solo jib, maanaa jib, déggante maanaam, jëflante maanaam. Kon aw làkk ci tënk loolu ma di aw làkk. Science bu ñu ko waxee, li muy tekki baat bi fi mu gonge ko mooy ci latin la bàyyi ko, ci baatu scientia bi tekki maanaam xam-xam, fa la science jóge. Ba mu fa jógee nag maanaam xëy na jamono dox soppeeku na, am lu ci dolleeku lu baree baree bari ba tax fi science tollu nii jàpp nañ ne weesu na xam-xam dong. Ndax bu ñu nee science mën na ne baat bi mu gonge ko ci baatu latin bi tekki scientia di tekki xam-xam, waaye science xam-xam bu ànd ak ay pësin la. Pësin mooy procédure. Xam-xam bu ànd ak ay pësin yu ñu jarbu, expérimenté ko ba am ci ay firnde yu leer nañ doog koo gaaral. Kon ci tënk science du dara lu maanaam xam-xam yoo xam ne dafa ànd ak i pësin, ay procédure, ñu jarbu ko, expérimenté ko ba am ci ay firnde yu leer nañ doog ko gaaral fere yi. Kon loolu mooy science. Waaye science moom dafa bari ay wànqaas, bari na ay wànqaas. Bokk na ci wànqaas science yi ñuy wax les sciences naturelles, mooy xam-xamu dundat ak mbindaare yi ak càkkatiw yi, mooy biologie, physique, chimie ak astronomie. Kon science naturelle mooy xam-xam yi ëmb mboolem luy dundat rek ak mbindaare ak li ñuy woowee càkkatiw yi. Am na lu ñuy woowee aussi les sciences humaines et sociales, mooy xam-xamu nit ak dundinam, xam-xamu nit ak dundinam. Sociologie ci la bokk, physiologie ci la bokk, psychologie ci la bokk, économie ci la bokk ak histoire, dañuy wooye li ñuy wooye mboor. Am na ñuy wooye les sciences formelles, mooy xam-xamu màndaxe yi, mathématique ci la dugg, logique ak informatique. Kon bu ñu waxee xam-xam ne science xam-xam la, fi jamono toll dañu ko def ay pàcc yu baree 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 bare: science naturelle, les sciences formelles ak les sciences humaines. Waaye science ni muy doxee ngir mën cee am ndam, mën cee am njuréef, dafa am lu ñuy woowee ay pësin, mooy procédure yi. Pësin yi nga xam ne nag mën nañu jëfandikoo ngir am xam-xamu science génnut yi may bëgg a lim. Seetlu am mbir, ginnaaw ba nga gaaral sa njort ne ah, mbir ma wax, mbir ma seetlu kat de mu am, jort naa ne kat lii moo tax mu am. Seetlu mbir, gaaral sa njort mooy lu ko waral, Ak lu tax. Boo noppee nga jarbu la nga njortoon, nga expérimenté ko, nga jarbu la nga njortoon. Ginnaaw ba nga ko jarboo ba noppi nag, léegi nga gaaral la nga ci jëlee ci jarbu ga, nga gaaral ko. Boo ko gaaralee ba noppi nag, di nga xam ba xam nag yow lii nga am ndax day dëggal la nga njortoon wala koy weddim déet. Kon science moom ci tënk rek, jéego yi ci lay dox ngir mën a génne firnde, ngir mën a génne résultat, ngir mën a génne njureef. Mooy seetlu am mbir, gaaral sa njortu, jarbu la nga njortoon. Ginnaaw ba nga jarboo ba noppi nag, nga gaaral la nga ci jële. Boo noppee nag, nga dëggal mbaa nga jubbanti la nga njortoon. Kon wax nañ la mooy aw làkk, wax la mooy olof. Ñu wax ne la olof une langue hautement scientifique. Kon war nañu indi ay firnde yu tax ñu wax ne olof làkk la wu xam-xame, wu gànjaru te mën a taawu mbooleem xeeti xam-xami science yi. Ñetteel ba mooy jagoo yi nga xam ne làkku olof am na ko ba tax mu mën a taawu mbooleem xam-xamu science. Bokk na ci moom làkk yi mooy ni mu bindoo, làkku olof ni mu bindoo, ni muy tëggee ay waatam. Waat mooy le pluriel de baat, benn baat ay waat. Ni muy tëggee ay waatam, ni mu mën a nirale, ak làkk bi ni mu mën a teqale ay sew-sew. Yaakaar naa làkk woo xam ne am na yii, jort naa ne làkk la woo xam ne mën naa jàng ci science, waaye mën naa jàngale ci science. Làkk wolof bu ñu ko jëlee, ay ndégtoom, ndégtu mooy sa phonologie, ay ndégtoom mooy li ngay dégg. Baatu ndégtu ñu ngi ko tëggee ci dégg. Ay ndégtoom dafa leer, oyof ci làmmiñ, neex a tudd ba noppi bari lool, bari lool. Ci bu ñu ko gam-gamlee ak làkk yi ma xam akas néew, muy français ak arabe ak anglais. Bu ñu jëlee français, ay ndégtoom muy ay phonème yi 36 la am. Français 36 ndégtu la am, muy 36 phonème. Phonème mooy unité de son la. Am lu ñu woowee ay riiraale yoo xam ne ay consonne lañu. Français am na ci 20. Bu dee maas yi muy les voyelles am na ci 16, muy 16. Boo boolee lépp muy 36 ndégtu yi ma waxoon. Bu dee làkku arab nag moom, ay ndégtoom lépp lépp 28 la. 28 moo nekk riiraale yi, juróom-benn yi nekk ay maska. Kon arab 28 la am ci ay riiraale, masque yi nekk juróom-benn. Masque yi sax da ñett la, waaye boo ci boolee xëcc yi tax mu nekk juróom-benn. Ndax boo jëlee a, boo ko xëccee bu nekkee a nga am ñaar foofu. Boo jëlee i nga xëcc ko muy i, nga jël u nga xëcc ko muy u, muy juróom-benn yi. Kon làkku arab moom ay maasam gën ngaa bari génnul sax maanaam juróom-benn yi, waaye riiraaleem 28 la. Bu ñu jëlee nag maanaam sunu làkk bi di olof, moom ay riiraaleem muy phonème consonantique yi ñu ngi toll ci 21, maas yi muy phonème vocalique toll ci 24. Ndégtu yi nga xam ne yaare lay riiraale lees toggatle ñu toll ci juróom-ñeent. Boo jëlee maanaam 24 yi, 26 yi ak juróom-ñeent yi, da ngay am toll ci maanaam 54 ndégtu. Kon gis kon làkk bu bari ay riir la, làkk bu bari riir la. Ndax boo jëlee arab ay ndégtoom nee naa la 28 la ak maas yi, français 36 la, waaye moom boo jëlee ndégtoom yépp muy olof da ngay am 54 ngay am ci ndégtu, da ngay am 54 unités de son. Làkk bi nag ni muy tëggee ay waatam muy la morphologie de ces mots, da ko teg ci aw yoon, yoon wu leer naññ te neex a nànd. Olof baat boo jël rek, fekkee dégg nga làkk wi, mën nga xam baat bi fan la gonge ko, liñ ci dolli ba tax maanaam moom solo si wala moom maanaam yi. Kon làkk la woo xam ne ni muy tëggee ay waatam dafa leer naññ ba noppi nag neex a nànd. Li ëpp ci ay waatam moom olof du génn ñaari polet. Polet mooy syllabe. Baati olof yi li ñuy bari bari lépp, li ci ëpp ci baat yi ma seetlu man mooy du génn ñaari syllabe, du génn ñaari polet ci lay tëggoo. Li des lépp nag ay ndoleen la, day nekk ay suffixe wala ay préfixe, waaye ay moom ay waatam ci cosaan du génn gën ngaa bari ñaari polet. Des lépp nag day nekk ay ndoleen yu ñëw dal ci kaw baat bi. Ndoleen yooyu nag léeg-léeg mu nekk ndarma, léeg-léeg mu jiitu baat bi, dar baat bi, léeg-léeg mu mujj ci baat bi nekk pege. Kon ndarma mooy préfixe, pege mooy suffixe. Kon li tax mu nekk làkku gànjaru, làkku mën a taawu science, mooy ni mu neexe. Ndax làkk woo xam ne waat yi li ñuy bari bari dañ ne la daanaka ci ñaari polet du ko weesu, gën ngaa bari. Li ci ëpp sax benn polet la, des lépp day nekk ay suffixe ay préfixe. Kon làkk wu neex a nànd la, Làkk bu neex a jàpp la, bu neex a jàngale it. Jox ci benn niral rek, bu ñu jëlee baatu ndaanaan. Baatu ndaanaan li muy gudd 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 yëpp ak li muy neex neex lépp mu ngi bàyyi ko ci daan. Ñu jël ndolenu në muy loy wi, aw loy la, loyu pege la, waaye ndoleen la teg ko ci kanam muy ndë ji, muy në bi, jël aan te ci ginnaaw baat bi muy ndaa naan. Olof bu ne ndaanaan mooy lan? Bu ne ndaanaan mooy koo xam ne lu mu dugg am ca ndam, lu mu dugg daan ca. Ñu ne diw de ndaanaan la. Diw ndaanaan la mooy koo xam ne lu mu dugg daan ca mbaa boog mu ràññee ko ca. Kon ndaanaan mooy koo xam ne du como du cuune. Ndaanaan du como du cuune. Nga xool ñaari baat yooyu, como, cuune, ndaanaan, ni mu leere. Como mooy kan? Como mooy koo xam ne lu mu def yàq ca, lu mu def yàq ca. Cuune mooy koo xam ne lu mu def rek yàq ko. Ñaar yooyu bokkuñu. Lu mu def yàq ca ak lu mu def yàqu ko. Ndaanaan nag moom dafa boole yaar, du como du cuune. Lu mu dugg du ko yàq, du ca yàq. Ñu ne diw ndaanaan la. Ngi si baat ni mu neexee ak fi mu bàyyi ko, ci daan la bàyyi ko. Ñu tëgg ci maanaam baat boo xam ne day am solo, neex lool. Tey boo xoolee cosaan la benn pale muy daan ci la bàyyi ko. Kon lii ma wax léegi ne maanaam ne làkk la wu gànjaru ndax ay waatam li ci ëpp ñaari podet la dis lépp dafa nekk ay ndoleen. Dafa am kuréel gu ma bokk ñu koy woy Kippaango Wolof Olof, def ci liggéey bu am solo. Dañoo topp ndoleen yooyu di ko gëstu, di ko jarbu, di ko jarbu ba génn ci loolu ak 59 ndoleen yoo xam ne làkk olof am na ko. Nga xam ne daanaka boo ci delloo di nga xam maanaam li may wax bu baax a baax. Li ci topp mooy olof làkk la it, làkk la woo xam ne dafa am lu ñuy wax loyu pege. Ginnaaw ba mu amee ay ndoleen muy ay suffixe ak ay préfixe, dafa am lu raar loo xam ne daanaka seetlu ma ko ci weneen làkk, muy aw loy, loyu pege, benn xaraf boo xam ne day ñëw maanaam di fekk baat bi di soppi solo si, muy loyu pege. Loolu nag waa Kippaango Olof Olof ci seeni jëbasin, maanaam seeni ñoodin, mooy seen expert, dañuy ba gëstu ba si ne làkk olof am na lu toll juróom-ñetti loyi pege, loy yoo xam ne dañuy fekk baat bi, ndoleen door a ñëw jox ko meneen, jox ko seneen solo. Loy yooyu dañ koo tënkoon ci xee katal jàng laa wax yii ne. Sëñ Fallou Cissé, Yàlla ko saa borom dolli yërmande te xare ko guyaar, moo ko tënkoon ci kàddu gii nii. Xeey, kon am na h loyu pege la, k loyu pege la, t pege la, j pege la, l pege la, w pege la, y pege la, n pege la. Loyu pege nag lu muy dox mooy lan? Mooy moom day soppi solos baat, waaye nag day tax yaari baat yi war na niroo du niroo. Bu ñu jëlee baatub maanaam jàpp, bu ñu jëlee baatub jàpp, ma teg ci ante muy ndoleen li, mu nekk jàppante. Maximum dañoo jàppante, jàppante. Bu ñu jëlee jàpp teg ci loyu pege wi la indi ante ji, day nekk jàppalante. Ku ne xam ne ne jàppante ak jàppalante bokkuñu. Kon fii pegee ñëw maanaam jox solos baat, waaye pege ñëw aussi tàqale yaari solo yoo xam ne, yaari maana yoo xam ne sore nañ lool, jàpp ak jàppalante. Waaye pege dañoo léeg-léeg maam it léeg dina ñëw maanaam ngir maanaam ndolleen mën dal ci kaw baat. Bu ñu jëlee baatu mel ne daanu, nit ku daanu ba noppi defaat ko yaari yoon. Soo bëggee indi maanaam aat ji, uu bi ak aajee duñ mën a dal, day metti, du neex, mu indi looyu pege wë, muy daanuwaat, daanu nga, daanuwaat. Kon làkk wu am lii ci sew sew yi damay tënk rek. Wax dëgg Yàlla man jort naa ne aw làkk gënu koo yomb, gënu koo neex ngir jàng ci mboolem xeeti xam-xam yi. Bi topp mooy olof dafa am lu ñuy wax santu waat, santu baat. Baat bu ci nekk di ko aw sant, dafa am santu baat. Ci làkk wolof baat bu nekk ak lu mu gàtt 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 dafa am aw sant. Sant wi nag mën naa nekk ndarma, nekk ci kanam, waaye mën naa nekk aussi ca ginnaaw baat bi nekk pege. Ci niral su ma nee maanaam am xar, sant bi mu ngi ci kanam baat bi, kon loolu ndarma la. Bokkut ak ma ne xar mi. Am xar ak xar mi ñaar yu bokkuñu, ndax bu ci nekk nag am na lu mu dox ci làkk wi. Bu ma nee am xar moom kenn xamu ko moom, waaye su ma nee ah jox ma xar mi, yow xam nga ma xam li may wax, xam nga xar moom ba jublu. Kon fee dafa nekk article défini muy xar mi, fee nekk article indéfini muy am xar. Waaye nag santiwaat yooyu dañ ko moom it tollale, dañ ko jarbu gis ne maanaam war naa ma tolloog 10 ci sant yooyu nga xam ne waa di mën nañ ko jël. Kë ca la, ba ca la bokk, kë ca la bokk, yë ca la bokk, ñë ca la bokk, ak wë ak gë, së, jë ak më ak lë.
Mooy sant yi nga xam ne waat yi mën na koo jël. Sant baat mooy tax lënt du mën a am, ndax su amutoon rek musiba am. Sant baat mooy tax lënt du mën a am, ndax bu ma nee reyal am xar ak reyal ma xar mi, yaar yi bokkuñu, lënt amut. Reyal am xar moom, xar ma nga jël xar mu neex nga rey, waaye bu ma nee reyal ma xar mi, ki may waxal moom xam na xar mi ma ci jublu moom. Kon santu baat day tax maanaam lënt du mën a am. Santu baat mooy tax lënt du mën a am ci say wax, te it du mën a am ci waat yi bokk menn riir te bokkuñu lu ñuy dox. Waat yi bokk menn riir te bokkuñu lu ñuy dox. Su ma nee xar gi permi xar moo tax xar mi dugg ci néeg bi lekk baraay bi ci xar bi, loolu sant baat bu amutoon musiba am. Kon kenn du xam wax ji lu muy niroo. Xar gi permi xar moo tax xar mi dugg ci néeg bi lekk baraay bi ci xar bi. Wax naa fi ñetti xar yu bokkut, xar, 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 waaye benn ak sa morom bokku ci. Sant waat mooy ñëw rek ne ma boo nee xar gi mooy la fissure, li xar. Xar mi nga ne ma mala wi, xar bi nga ne ma ndab li ñu liggéey ci bant. Ab xar mooy ndab loo xam ne la ba ko yett ñu def baraay ak cere, ab xar la. Kon sant waat bu amutoon rek làkk bi du gànjoro ni mu gànjoro, te ni mu ko amee nag seetlu ma beneen làkk bu ko amee noonu, ndax lu mat 10 santi waat mu am ko. Bu dee yeneen làkk yi ma xam akas ne muy français, seen sant yi gën kaa da nga le, la, les, l apostrophe ak du ak o ak o. Mais sant olof aussi, baat olof nag, baat bu ci nekk aw santam bu ñëwee dafay tàqaleeg morom tax lënt du mën a am. Bu ci topp mooy olof it ni muy toftale ay waatam ak lënkaloo giy dox seen diggante, loolu lu yéeme la ci làkk bi. Waaye it làkk la woo xam ne dafa mën a tënk tënk yu leer. Nga jox ni la rek, olof bu nee biig rek leer nañ ci ku xam olof. Bu nee biig mooy démb ci guddi. Léegi nga ko na la biig ci guddi, ku wax rek dafa dégg olof, waaye bu nee biig rek mooy démb ci guddi lay bëgg a wax. Bu jëlee baat bu nee cur rek mooy dayub xonq, mooy xonq na ba sës fa xonq mën a yam. Cur mooy dayub xonq, fii la xonq mën a yam. Bu nee kukkit mooy dayub ñuul. Bu nee condom ak cundum, condom, cundum, cundum yor yaa fa nekk, fekkoo fa kenn, kenn fekku la fa, kenn wettiwu la, kenn wettiwu la. Boo nee condom ab dox la, dox gom nag ci ànd ak wéetaay, àndu kenn, te fa ngay dox dara nekk fu mën a selaw, nga ne condom di dem. Kon làkk la woo xam ne mën naa tënk tënk yu leer, yu leer nañ. Ci misaal, bu ñu jëlee baatu julli, mu ngi bàyyi ko ci jul. Jul li muy tekki mooy sëgg jëm suuf. Wolof làkk wu yéeme la, ndax daanaka ni mu xereñee ci science noonu la xereñ ci diine. Bu ñu nee diw day julli, li muy tekki mooy dafa jul, day jul mooy dafa sëgg jëm suuf, te loolu mooy julli, da ngay sëgg jëm suuf ci la bokk. Te julli, jul googu noonu ci la tëggee maanaam baatu julli, tugg ci jullit ak jullootu. Nga xool lépp, kon baat bi cosaan li mooy jul, mu tëgg ci maanaam julli, tugg ci maanaam jullit mooy nit ki, tugg ci jullootu. Gisee beneen bu nee tëll, wala fi bu nee tëll ak mëll, diw nee na tëll, diw nee na mëll, benn benn bokk ci sa morom. Tëll mooy lan? Mooy li njëkk a génn. Diw nee tëll mooy li njëkk a génn, boo bañ nee tëll génn, li njëkk génn. Bu nee tëll rek, lu njëkk génn mooy tëll. Bu nee mël nag, lépp génn na ba jeex tàkk. Bu nee ci misaal, sëñ maam nee na tëll mooy bopp bi génn na, wala loxo ba génn na, mbaa ba kaala ga feeñ na, ñu nee na tëll. Bu nee sëñ maam nee na mëll nag, mooy lépp yi maam mu ci biti gis nañ ko. Nga xool ne kon làkk bi làkk bu gànjaru la, bu mën a misaal, mën a niiral, ba noppi nag am ay sew sew yu yéeme. Bu ñu jëlee maanaam baatu nugg, nigg ak nagg. Olof bu nee nugg mooy loo xam ne mu ngi diggante sedd ak tàng, dafa mu ngi diggante sedd ak tàng, tubaab naa ko cedd. Bu nee nigg nag mooy jóge na ci maanaam sedd jëm ci tàng, waaye àggut nag ci nugg. Nagg nag mooy loo xam ne dafa jóge ci oyof toy jëm ci diis. Kon làkk la woo xam ne gànjar gim gànjaru foo ko takk weesu na ko. Kon loolu tax ma jàpp ne olof làkk la woo xam ne mënees na cee jànge mbooleem xeeti xam-xam yi am ci àddina bi. Kon da ngay gis ne wolof làkk la wu nosu, wu gànjaru, wees mën a jëfandikoo ngir jàng ak jàngale mbooleem xeeti xam-xam yi, moo xam xam-xamu diine la wala xam-xamu science la.
Bu ñu jógee foofu nag, ñu indi firnde yi, mooy ñeenteel tomb bi, mooy science ci biir làkk olof ak ay niral yu koy firndeel. Ndax wax ne science rek, olof làkk la wu gànjaru, làkk la woo xam ne neex na, woo bari solo la, wu mën a leer ay waat la. Waaye nag lan moo tax ma ne olof làkk wu mën a taamu xam-xamu science la? Indi ci ay firnde da ciy baax ñu doon làkk wi naka jekk cosaan ca baawoon science doo nga ci nekk. Bu ñu jëlee baatu res, res tubaab naa ko foie, le foie mooy organe, cër bi nga xam ne dafa nekk ci appareil digestif doomu aadama, di participer ci digestion bi, ci reesalu ñam. Tubaab bu nee foie rek doo ci mën a dégg mukk lu niroog reesal. Tubaab bu nee foie, d'ailleurs sax bu nee foie am lënt la jur ci yow, wala boog ci man boog, ndax bu tubaab bu nee foie, man dinaa gis ñe dinaa gis ay foie yu bokkul. Dinaa gis foie bu mu bindee FOIE bi tekki cërub doomu aadama bi nekk ci appareil digestif bi, waaye dinaa gis foi FOI tout court bi tekki pas-pas, ngëm-ngëm, waaye dinaa gis foi bi tekki FOIS, une fois amoon na fa. Muy nekk loo xam ne man damay xaw a jaaxle, ndax dañ maa jàngale ne ma le S est le marque du pluriel. S foo ko fekk rek xam ne lu bari la. Ñu ne ma une fois, ma jaaxle. Ñu wax ne ma le E mooy marque féminin. Ma gis foi bu ñu bindee FOIE, tuddee ko le foie. Gis bee nekk une fois, amul e, amul dara, ma jaaxle. Kon daanaka bu ñu nee foie rek ci tubaab doo ci dégg maanaam dara li waral reesal, li waral ne moom cër la boo xam ne day tax doomu aadama bu lekkee aw ñam, ñam yi mën a rees. Waaye olof nag bu nee rees rek loo ciy dégg? Reesal. Res bi mooy reesal, te noonu la demee nag, noonu la am. Res mooy reesal. Nit bu amul res, bu lekkee dara du rees. Kon boo nee res di nga ci dégg reesal, di nga ci dégg rees. Kon day mel ni kon res bi olof da koo xamoon, xam la muy dox ba xam ne res bi mooy reesal, mu tudde ko res. Kon res bi moom moo res lépp luy reesal. Te res woowu dafa am ci biiram lu ñuy wax wextan, tubaab di ko wooyee la bile du foie. Bile boobu noonu, wextan woowu moom mooy tax lépp lu niin, lu mel ni ak diw mbaa nebbon mbaa aw niiw, nit ki bu ko lekkee mu mën a rees. Rees bu amutoon wextan du am, te wextan bu amut boo lekkee nebbon, nebbon mooy graisse, mbaa nga lekk aw niiw mooy les crèmes, mbaa lépp lu niin rek boo ko lekkee rek du mas a rees, danaa ndoq sa biir bi, bu yàggee nga faatu. Olof nag xamoon na ne res bi mënta ñàkk, xamoon na ne res bi mooy reesal gi, tax mu tudde ko res, ne ko reesal. Waaye yemul foofu, res wi moom mooy denc suukar si, li ñuy woowee glycogène. Nit ki bu lekkee ñam bu bari suukar ba mu rees, yaram day def lépp glucose. Li mu ci soxla mooy benn litre la soxla, benn gramme la soxla ci litre bu ne. Nit ki lu mu mën a lekk ci aw ñam, bu reesee ba nekk glucose, ba nekk sucre, yaram da cee soxla 1 gramme par litre de sang. Li ëpp nag da koy togg def ko glycogène, daal ne res wi resal ma lii, dencal ma ko. Res wi moo koy denc, ngay dox di wax muy lakk loolu. Bu demee ba jeex nag, ba soxlawaat suukar, mu ne res wi la ma la dencoon, la ma la dénkoon, goqi ko jox ma ko, ma lakk ko def ko suukar. Res bi jël glycogène boobu def ko suukar, ñëw deret ji, deret ji commencé maanaam lakk suukar soosu ngir nit ki am yasara, am énergie, mën a dox, mën a wax. Kon dañu gis ne maanaam res wi mooy denc suukar si, muy glycogène bi bàyyi ko ci ñam yi ñuy lekk, ngir bu yaram wi soxlaa yasara muy énergie, res wi goqi ko jox ko yaram wi, mu lakk ko def ko yasara, yëngu mën a am, dox mën a am, liggéey mën a am. Te yasara googu muy énergie boobu noonu, boobu nga xam ne daanaka mooy soroj ci yaram wi. Soroj mooy carburant, mooy soroj ci yaram wi. Bu xom amut, xom bu xom amut, yaram wi du mën a lakk suukar si ngir génn ci yasara. Xom moom mooy oxygène ci wolof. Ñu xool baat boobu, baatu xom mooy tekki oxygène ci wolof. Te xom jooju nag mooy tax nit ki mën a am énergie ngir mën a dox, mën a wax, mën a dem, mën a dikk. Ndax xom jooju mooy tax yaram wi mën a lakk suukar si def ko énergie mu yasara. Njël baatu xom boobu noonu, xom, bu ñu xoolee baataan yi ci bàyyi ko, baataan yi nga xam ne ñoo gongi ko ci baatu xom ak waat yooyu li ñuy dox ci làkk bi, firnde la ci ne xam-xamu science dafa làqatu ci biir làkku olof.
Bu ñu jëlee baatub xom mooy tekki oxygène, dañ ci fekk maanaam beneen baat boo xam ne ñoo ko bokkale, ñoo bokk racine bi, xom ka, muy tekki les hématies, ñi nga xam ne ñoom ñooy yóbbu xom ji. Xam-xam, xamb, xëm, xëmiit, xom ni ki ñor xomm, xumb, xumbal ak xomaag. Waat yi yépp xom mooy seen ndey, xom moo leen jur, xom bi tekki oxygène. Te boo leen xoolee li ñuy dox ci làkk bi, ci ngay xam ne olof làkk la wu gànjaru boo xam ne léppam daanaka mën na science la. Bu ñu jëlee baatub xom ak xam-xam, xom mooy tax xam-xam mën a am. Olof xamoon na ne xom bu amut xam-xam du am, tax mu tëggee baatub xam-xam ci xom. Xom nee naa mooy oxygène. Tubaab dañ ne maanaam médecin yi dañ ne une oxygénation adéquate soutient la mémoire, l'attention, le raisonnement et la régulation des émotions. Xom bu amee day dimbale xel mi, xom bu amee day tax nga mën a teewlu, xom bu amee day tax nga mën a càmbar. Kon xom bu amut xam-xam du am. Li nga xam ne bu amee ci ngay mën a, ci lay mën a dimbale sam xel, nga mën a teewlu, nga mën a càmbar ay mbir. Kon loolu mooy xam-xam. Moo tax olof jël baatu xom tëgg ci xam-xam, te loolu science da koo wane. Fi science toll ñoo ne une oxygénation adéquate soutient la mémoire, mooy dimbale xel mi, l'attention tax nga mën a teewlu, le raisonnement mooy càmbar, et régule les émotions. Kon xom bu amut xam-xam du mën a am. Waaye ñàkk xom muy oxygène, li muy waral ñàkk xom mooy manque d'oxygène, day waral une hypoxie cérébrale. Mooy lan? Des troubles de conséquences de conscience, mooy xel mu jaxasoo, de la mémoire et de coordination. Nit ki bu amul xom, xel mi du yem ci jaxasoo, waaye du mën a yëngal benn cër. Te loolu mooy xëm. Amatoo xam-xam, xamatoo dara, mënatoo dara, mooy da ngaa xëm. Bu nee diw sàngam xëm na rek, mooy ñàkk na xom, mooy xamatut, mënatut. Waaye it ñu gis ne maanaam baatu xom jooju ba léegi day ñëwaat ci làkk wi, ndax xom bu amee ci la xëm di mën a am, li tubaab di wooyee maanaam calcination. Balay dara mën a tàkk day fekk oxygène am. Bu amoon benn néeg nga fermer ko, fexe ba amul xom, amul dara oxygène, jël almet fii ba suba booy kos dara du tàkk. Waaye bu amee xom rek, booy naa tef rek mu ne bëf tàkk. Kon tàkk-tàkk balaa mën a am faw xom am, muy oxygène. Kon xom bu amee ci la tàkk-tàkk di mën a am. Mbir mi bu tàkkee nag, bu yàggee nag ba xom ja jeex, day xëm. Ñu ne xom xëm. La bàyyi ko ci la xëm na tudd xëmit. Wax naa baatub xom, gis nga xom lim lëkkaloo maanaam ak xëm ak xëmit, waaye lim lëkkaloo ak ñor xomm. Dina da ñor na xomm, mooy xom ji tax na mu ñor, mu tàkk bàgg ca xomm ja, ñu ne ñor na xomm. Rax ci dolli, li yóbbu xom ji muy oxygène bi, li ko yóbbu ci cër yi, ci tab yi. Tab wala bu ko waxee mooy cellule, ndax xom ji ci jaww ji la nekk, nga noyyi mu jaar say xëtër ñëw ci deret ji. Xom kay ñoo koy yóbbu, ñoo koy yóbbu ci mbooleem cëri doomu aadama yi, rawat na maam ci tab yi. Te xom kay dañoo xonq, les hématies dañoo rouge. Kon gis baatub xom, xomka ak xonq. Xom jooju moom mooy yóbbu maanaam xomka ji moom mooy yóbbu xom ji ci mbooleem cër yi, ci mbooleem tab yi. Tab moom mooy cellule. Xool baat boobu mooy muy baat bu yéeme ci làkk bi, tab. Wala bu nee tab mooy la cellule, mooy unité de base structurelle et fonctionnelle de la vie. Lépp luy dund rek, cellule mooy la nga xam ne mooy cëslaay la. Wolof tuddee ko ab tab. Ci la jëlee baatu tabax. Te cellule day tabax, ndax cellule mooy lan? Bu ñu jëlee benn cellule, day jékki-jékki rek xaaj joxe yaar, joxe yaari cellule. Yaaree bu ci nekk xaaj joxe yeneen yaar muy ñeent, ñeent bu ci nekk xaaj joxe yeneen yaar muy juróom-ñett, bu ci nekk maanaam ñoom xaaj joxe yaar muy 16, 32, 64. Kon ab tab la. Kon moo tax tabax mën a am, ndax cellules yooyu ñooy booloo def ay làcc, tudd ay tissu, tissu yu booloo joxe ay organe, organes yi booloo nekk maanaam ay appareil. Nga gis ne kon maanaam tab dafa tabe, ndax lépp luy doom, lépp lu am Bañ mën ne maanaam lii kat jëmm la, lii nit la, ay tab ñoo togg la, ñoo booloo joxe ay tissu, tissu yi booloo joxe ay organe, organes yi booloo joxe ay appareil. Wolof tuddee cellule tab. Kon làkk la, làkk bu gànjaru, làkk bu mën a taam xam-xamu science. Bu ñu jëlee baatub xom, xomaak ak xom ak xëm ak xëmit, ma jaaraat ci. Xom mooy oxygène. L'oxygène intervient dans la formation de la rouille. Li ñuy woowee rouille mooy xomaak. Lépp luy weñ su guusee, bu ko xom uppee rek mu commencé xomaak. Wolof nag xam ne xom bu amee xomaak am, xom mooy war a xomaak. Waaye li ñuy woowee combustion mooy lakk, balaa am faaw xom teew. Xom bu teew tàkk tàkk mënta am, jafal mënta am. Xom day teew ba noppi nag jafal mën a am, sawara am, nga door a mën a lakk looy lakk. Moo tax ngay dégg olof naa la ñor na xom. Bu rombee ñor xom fu mu jëm muy xëm, muy la calcination, mooy excès de combustion. Xëm nag bu amee la cay bàyyi ko mooy xëmit. Waaw, làkk bu mën a jeqee waat nii mën cee génne xeeti xam-xam yi, man jort naa ne làkk la woo xam ne bu amee làkk yu mën a taawu xam-xamu science, wolof mën ci jiitu. Bu ñu jëlee baatub xom moom it ak xamb, xamb ab taal, ak xumb ak xumbal. Bu ma nee xamb mooy xamb ab taal, mooy jël gilit yi fëggale ko, fenqale ko ngir sawar si gën a mën a boyaat bu baax. Xumb nag bu ñu ko waxee mooy douillé de vivacité, de mouvement, mooy nit ku yëngutu ànd ak coow lu bari, ñu daa xumb. Bala ngay xumb faaw nga am xom, faaw nga noyyi. Nit ki bu noyyiwut, amul oxygène bu doy, du xumb bay xumbal dara. Kon olof lëkkale ne baatu xom ak xumb ak xumbal. Ba léegi aussi boo xoolee maanaam maa ngi jël ci baatu tubaab bi, boo xoolee xumbal bi tekki oxygène animé mooy yëngal, dalay wan ne maanaam ne làkk wi xam-xam la feese. Waaye bu jëlee maanaam baatub bi li ma waxoon sànq ne maanaam xëm, mbir bu xëmee la cay bàyyi ko moo tudd xëmit. Waaye xumbal ji ma waxoon sànq nii ne xumbal ku amul oxygène mënoo xumbal, mënoo yëngatu. Xumbal day am leneen lu muy teg ci làkk yi, ndax xumbal dina tekki moom it ni kuy tux li muy def, ki jël gënnam ñuux ci pon mi taal xëcc di sànni saxat si ko day xumbal. Yaa ngi xumbal mooy day tux, kiy tux li muy def xumbal tudd. Te nit ki bu xumbalee saxat si bu yàggee mën naa saakaande bërëb ba mu nekk, mën na koo saakaande gand nit ñi bañ xëj. Li tax nit di xëj mooy lan? Saxat soosu di génne ci tux mi daa am lu ci nekk lu ñu wooyee am xëjaan muy CO2. Wolof xamoon na ko ba tudde ko am xëjaan, muy tooke joo xam ne giil woo xam ne giil mooy gaz, giil woo xam ne wala giil goo xam ne bu génnee bu demee ci xëtër yi fa xam war na toog ba nit ki mën a am aafiya mën a nooyi, lu dul fay toog mooy CO2 moo fay toog xëj ko mu tudd am xëjaan. Kon nit ki bu dee xumbal bu yàggee barab ba mu nekk mën naa saakaande, te bu saakaandee mën naa gan doomu aadama yi, bu leen gandee mën a bàgg ci mu xëj leen. Wolof tuddee maanaam jiil woowu muy CO2 mu tuddee ko am xëjaan, te lu mu nekk lu bon ci yaram. Kon lii day wane ne maanaam lu ma jukki la rek ci li ñu xam akas néew ngir di wane ne maanaam olof làkk la wu gànjaru wu mën a taawu science woo xam ne mënees na ko jëfandikoo ngir jàng mboolem xeeti xam-xam yi. Bu ñëwee nag ci fànn gi nga xam ne man ci laa xaw a am tuuti xam-xam muy wàllu màndaxe, wàllu mathématique, dama gis yoo xam ne dama yéem sax man, ndax bu jëlee wàllu géométrie nga xam ne mooy science la ci mathématique boo xam ne moom mooy jàngale wàllu les figures géométriques, ñu koy woowee cembaan yi. Xam-xam bii di géométrie ca Misra gu njëkk ga muy Égypte antique ca la cosaanoo, jaar ci grec yi ñoom Thalès, Pythagore ba ñëw fi mu ñëw nii. Lam daan dox ca baawan ca bu njëkk ca grec ya ba léegi moom lay dox, mooy natt suuf. Suuf ko tax a jóg. Du gan ci làkk bi, ndax bu ñu jëlee baat bi mel ne baatub laman, laman bi mooy le géomètre. Ci buur yi fi jaaroon ca baawan, buur bu ci nekk boo faloo da ngay fal laman, da ngay fal ab laman, ndombal tànk la lu rëy rëy, buur moo koy fal jox ko mboolem suufu pays bi, moo ko séddale, mooy natt suuf si moo koy joxe. Wolof xam na laman, laman bi muy le géomètre di ndombal tànk loo xam ne buur moo la koy jox, jagleel la maanaam mboolem liy xeetu suuf ci réew mi, ci pays bi, ngay dagg di joxe.
Bu ñu jëlee cembaan yi, cembaan yi muy les figures géométriques, ba ca jiitu mooy, ba ca njëkk mooy ab tomb. Tomb mooy un point, te point yooyu daanaka moom mooy base géométrie. Li ñuy woowee géométrie mooy base am, ndax lépp figure yëpp ay tomb la. Ba ne naa la, lorsqu'un point se déplace, il engendre une ligne. Même ligne boo tracé sax, ab ligne, aw rëdd sax, ay tomb yu toftaloo la ba sori lool nga am aw rëdd. Sa doom ji nekk sa kër am 4 at, mu nga ko jàngal sax bu la neexee mathématique, waaye ci kaw mu nekk làkk wolof. Boo nee lorsqu'un point se déplace, il engendre une ligne, da nga koy wax élève troisième wala élève seconde wala terminale, du comprendre notion boobu nga ko wax, ndax li ci nekk ci ay waat la xamut. Déplacé mën na ko xam, waaye engendré da koy réer, te bu ko réeree maanaam solos kàddu da koy réer. Waaye nag xale bi di am 4 at sa kër wala 5 at, nga ne ko jëlal sa loxo, mu jël loxo, nga ne ko ra, nga ne ko tegal ci suuf si, mu teg, nga ne ko teggil, mu teggi, nga ne ko loo am, mu ne bàyyi ab tomb la am, nga ne ko tegaatal, mu tegaat, nga ne ko xëccal, mu xëcc, nga ne ko loo mu ne aw rëdd, nga ne ko keroog boo tombee xëcc rek aw rëdd ngay am. Fi saa si maanaam notion boobu ngay jàngal xale bi dem ba dem ba troisième mënu koo dégg, gone gi am 4 at da koy dégg sa kër. Ker boo tombee xëcc am nga rëdd, tomb xëcc égal rëdd. Ci rëdd yooyu nag léegi da ci am ot rëdd yu jub xocc. Wolof xamoon na ko muy ligne droite, amoon na jub xocc muy une ligne droite. Amoon na si une ligne brisée, mooy bëñ joolaa, rëdd woo xam ne dafa nekk, dafay day dem di yéeg ak a wàcc, di yéeg ak a wàcc, mu tudde ko bëñ joolaa. Yëmul foofu de ba noppi, waaye rëdd yooyu li ñuy bari bari bari, notion yi ci laxasu woon wolof xamoon na ko, lu mel ni maanaam parallélisme ak perpendicularité ak li ñuy wax sécante. Wolof xamoon na ko. Wolof xamoon na droite sécante, xamoon na droite parallèle, xamoon na droite perpendiculaire, ndax tur yaa ngi fi, ndax lépp ci biir tur yi. Yaa rëdd yi mën nañoo leroo mbaa ñu tóoroo. Wolof bu nee dañoo leroo rek wala tóoroo rek mooy dañoo parallèle. Leroo, tóoroo mooy lu parallèle. Mbaa boog ñu cele, ñu celoo boog, celoo mooy perpendiculaire, mbaa boog ñu célébé mooy ñu sécante. Kon notion de droite sécante, droite parallèle, droite perpendiculaire mën nañ koo jàngale ci làkk wi, ci li gën a yombe loolu wax dëgg Yàlla. Boo xoolee fii gis droite yi mën nañoo leroo, duñ laale mukk, dañoo leroo, mbaa boog ñu celloo perpendiculaire, mbaa boog ñu célébé, ñu croisé wu ci benn point, ñu coupé ci benn point. Waaye yëmut foofu rek, waaye li ñu woowee ay solide, solide yi nga gis yëpp ñuy jàng fi mu toll nii yëpp, ñuy jàng yëpp fi mu ne nii, wolof amoon na ko, utal ko ay tur, xamoon ko, da nga ko jëfandikoo. Li ñuy wax gulumbal muy lu ovale, wolof xam na ko. Kutumbal mooy lu rond, lu kutumbalu. Mbulung mooy sphère, lu mbulungu mooy sphérique. Bu ñu jëlee aussi cercle, nga xam daanaka màndaxee lu ci bare bare ci wàllu géométrie day delluwaat ci cercle. Wolof xamoon na ko, tudde ko ak mbege, mbege gi mooy un cercle. Ci cercle boobu noonu, le centre du cercle mu tudde ko digg, digg mbege gi. Am xala muy arc de cercle, am xocc gi muy diamètre. Nga xam ne li ñuy jàngale fi mu ne nii xale bi naa ko diamètre d'un cercle, le rayon d'un cercle, l'arc du cercle, corde yi ak la circonférence du cercle muy le périmètre du cercle. Loolu lépp notion yëpp mën nañ koo jàngale ci sunu làkk te ci la gën a jàpp ne. Ba noppi nag li ci gën a yéem mooy maanaam baat bi ñuy woowee disque. Dama ko doon jàngale fan yi ci ginnaaw samay ndongo, naan disque mooy lan, xale yi xamuñu ko. Ma làmb sama jibe génne aw 20, ne li mu tudd, ñu ne 100 francs. Ma ne ko olof di wooyee, ñu ne xamuñu. Ma ne ko aw putt la ci olof, mooy un disque, aw putt, ndax diis gi mu diis bu daan su na put day réer. Wolof xam ne nag maanaam ab cercle bu feesee am surface, am ñam ci biir, dootu tudd maanaam mbege, waaye aw put lay nekk. Xamoon na ko ba da defan ci ay mbiram. Kon loolu day firnde maanaam làkk wi làkk wu gànjaru la, làkk wees mën a jëfandikoo la ngir jàng mboolem xeeti xam-xam yi. Amoon na lu ñuy wax aw bekk, mooy cube, aw bekk, bekk wi. Am përngël, përngël mooy parallélépipède rectangle. Sama jolosu gi dafa përngalu. Ab setu ñu naa ko saabu daa përngalu, ab përngël la, parallélépipède rectangle wala boog pavé droit, loolu la ñuy wooyee përngël. Am càkkar, càkkar mooy pyramide. Ab càkkar daan ko taxawal, daan ko daaj. Pyramide mooy mbanaar yi am Égypte nii, sunu maam yi dañ ko daan daaj, xam ko bu baax a baax, moo tax ñu mën ko defar càkkar. Amoon lu ñuy woowee aussi Ab jànk, ñu naa ko ab kóon, daan ko daaj di ko def ci suñu sàq yi, ab jànk. Xam li ñuy wooyee aussi ab sëngal, ñu naa ko prisme, ab prisme sëngal, ab sëngal xamoon nañ ko, daan ko daaj, sëngalub seng. Ba noppi xamoon li ñuy woowee ak càppar, mooy ab cylindre. Xamoon bataaxel, mooy un triangle. Xamoon nañ aussi li ñuy wax njën néeg, muy ab carré. Xamoon trapèze, mooy lu mondial. Trapèze mooy lu mondial, loo xam ne figure boo xam ne ñeenti côté yi benn tolloowu ci ak morom ja, ñu ne daa mondial, muy trapèze. Bu ñu jógee foofu ci figure yi ak solide yi, ñu raatur ci li ñuy wooyee angle yi, les angles mooy pellal. Angle mooy lu pellal. Daa nga dee sama naa la sa sër bi defar ko daa pell, wala bul dox di pellal sër bi, mooy mbir moo xam ne daa am yaari wet ubbeeku. Wolof xaman na ko, daan ko jàngale, mu feeñ ci biir waxam. Amoon na ci angle yooyu tell. Tell mooy angle droit, un angle cassant, nga xam ne 90 degré la. Moo tax nga dégg wolof naa ne bul dégg tell ne damm na. Mën naa nekk lu cassant waaye dammut. Bul dégg tell ne damm na. Amoon na li ñuy wax la angle plat, mooy lu tell. Tell, tell mooy un angle plat, angle boo xam ne 180 degré la, nga xam ne ñaari wet dañoo jàkkaarloo, kee daa jëm nee, kee jëm nee, ñu jàkkaarloo, mu nekk lu tell. Léegi dañu naan sax sa ndab li dafa tell, sa ndab li daa tell, mënta def dara. Indil ma ak juqi. Ak juqi mooy ndab lu xóot a xóot lu mën a def, ni ki ndabal Baay Faal yi, seen ndab yi ñuy jëfandikoo ngir def ci ndogu yi, ak juqi la, dafa xóot. Kon olof amoon na baatu tell muy angle droit, am baatu tell muy un angle plat, waaye am na aussi baatu angle obtus muy talañ. Talañ, ngalañ, lu ne talañ mooy un angle obtus. Amoon poqatal mooy un angle aigu. Amoon notion bi ñuy waxee incliné, muy lu naay. Amoon aussi plane, mooy lu daay. Ci la dëggee baatu ngege naay, day géeg ba noppi daal di naay. Waaye bu ñëwee ci wàllu numérique, olof ni mu amee woon xam-xam ci cembaan yi ba daan ko defar, daan ko jàngale, buñ seetloo maanaam li ñuy woowee base numérique wala système de numération yi, bu olof dafa jekk lool, yomb lool ci jàngale li ñuy wooyee màndaxe. Ndax base yi ñuy jàngale fii yépp ci suñu école yi, base décimale la, muy base de 10. 0 la, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ba 9 wala yam, muy 10 chiffres yooyu la ñuy jëfandikoo maanaam ngir yaxal wala ngir bind lépp luy nombre wala lépp loo xam ne dañ koo soxla ngir màndaxe. Waaye bu olof nag moom juróom kese la, moom base am 5 la, base binaire la. Danaa la benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, mu ne la taxawal, doy na sëkk. Nañ tàmbalee jàng màndaxe, nañ tàmbalee jàng li ñuy wax addition, multiplication ak li ñuy woowee règle de priorité. Olof bu lay jàngal wàññi, ci la lay jàngale maanaam addition, muy boole, jàngale ci ful ak yëf yi ni mu war a toftaloo. Moom bu nee benn, ne ñaar, ne ñett, ne ñeent, ne juróom, daf naan la taxawal, am nga ab takk. Takk bii nag lépp loo soxlaati dellu ca. Lim boo soxla rek du génn takk bii nii. Nga ne ko juróomi jeex na, mu ne la waxal juróom benn, juróom ak benn muy lan? 5 plus plus 1. Juróom ñaar mu ne la 5 plus 2. Juróom ñett mu ne la 5 plus 3. Juróom ñeent mu ne la 5 plus plus 4. Kon bi muy lay jàngal wàññi, addition de deux nombres mu la koy jàngalaale fi saa si. Ngay dem di ko wàññi, di wàññi juróom-ñeent, 10, mu ne la ah, defal ndànk, am nga beneen takk, taxawal. Ngay ko naa 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Mu ne déedéet, deful, demagul, da ngaa xaw a seet. Ba nga nee 15 rek, comme ay takk juróom la, mu ne la taxawal. Ba nga nee 15, mu ne la taxawal, takk boobu mat na. Lu ma la waxoon, takk ba nga takkoon muy juróom yooyu rek ci dellu. Nga ne 15 ak benn, muy 16, Addition de trois chiffres, 10, 5 ak 1, 17, mu ne 12 ak 2, addition trois chiffres, 19. Ngay dem di dem a dem ba takk boobu jeex, nga ne 20, mën la taxawal. Multiplication ma jàngal la ko bala ngay dem. Nga ne 20, mu ne la 2 fois 10, 20. Nga ne 21, mu ne la taxawal, 20 la ak benn, dellu ci takk ba, 22, 23, 24. Foofu yëmu ci. Li ci gën a yëm mooy man li ma doon jàngale fan yi dugg ci muy leçon numéro 7 ci programme bi nga xam ne moom laay jàngale mandaxe ci classe wu sixième, ñu koy wooyee leçon 7 bi moo tudd maanaam, maa ngi koy bëgg a fàtte rek, priorité des opérations. Ñu tuddee ko maanaam nga xam ne ci lay jàngal xale bi, xale sixième ci nga koy jàngal ne ko maanaam boo amee une opération en ligne, la multiplication elle est prioritaire sur l'addition et la soustraction. Olof bi mu lay jàngal wàññi ci la nekkat ful gi moo war a jiitu, moom priorité. Moo tax la 20, 21, 2 fois 10 plus plus 1. Kon boo amee opération bu nekk en ligne, multiplication moom ngay njëkke teg ci addition bi, ndax waxut jëlul benn door ni yaari fukk, dafa ni 20 ak 21. Te loolu boo ko seetloo kon di nga ci am maanaam ab multiplication, am ci ñaari addition, ndax boo nee 20, boo nee 27 day nekk 2 fois 10 plus 5 plus 2, day nekk 25 yu teg yaar, muy 27. Mu jox la trois opérations, une multiplication ak deux additions. Ci koo xam ne gone goo xam daanaka jàpp naa ne ay 4 at ci lay toll jëm 6 at mu mën a xam lii. Kon xale bi bu doon jàng ci làkkam balaa am juróom-ñaari day fekk maanaam mu fendi, mu fer ijji, mu ne ar ci wàllu màndaxe, ba bu ñëwee ci maanaam école yi mag yi dootu solaati maanaam ku koy gàggante ci wàllu màndaxe. Kon diir bu gàtt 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 mën na cee làkk, mën na ci am xam-xam bu yaatoo yaatoo yaatu ci wàllu xam-xamu science ba mën dab ay moromam. Li waral ñun suñ réew yi mënuñoo dab réew yi tubaab yi wala réew yi tugal yi mooy li ñuy daj ci jàkk, ci jàng lànk, ci jàng làkk bi moom moo metti te moom moo yàgg. 6 at ngir jàng aw làkk ba nga fi nekk naa tootoo tapp paate, paate tapp tootoo, papa tapp paate et tootoo, kee moom mu ngay jàng maanaam xam-xamu science di jàng màndaxe. Te loolu lépp bu ñu ko doon jàng ci sunu làkk ci lay gën a yomb. Tootoo tapp paate, paate tapp paate tapp tootoo, lu gën a gaaw maanaam paate ak toto ñu ngay dóorante, dóor indi ante, muy paate dóor na, toto dóor na. Loolu ci olof du am problème, waaye dinaa tootoo tapp paate, paate tapp tootoo, papa tapp paate et tootoo, mu jaaxasoo sa baat. Bu doon olof nag naa la tootoo ak paate ñu ngay dóorante, mu jeex tàkk. Kon loolu day wane ne maanaam làkk wii di làkk olof ba léegi làkk bu gànjoor la. Waaye bu ñu jëlee ci maanaam bu ñu jógee ci foofu maanaam système quinaire bi dafa dem ba ci olof sax ni muy natte ab diisaay, da ko topp ci wàññi, topp ci ab diisaay. Olof bu nee benn àndaar mooy tolloog 1 kilogramme, benn àndaar. Bu nee cumwaar mooy 5 àndaar di 5 kilogramme. Bu nee ab xar, waxoon naa ko sànq fee ci jiitu, bu nee ab xar mooy tekki ñaari cumwaar di 10 àndaar. Bu nee faxa moom mooy ñetti xar di 30 kilogrammes. Bu nee mata mooy ñeenti xar wala ab kal nekk 40 kilogrammes. Bu nee nammaan nag mooy 10 xar, 10 xar. Te wax naa ne ab xar mooy tolloog 10 àndaar. Kon boo xoolee benn nammaan day nekk maanaam 100 àndaar, 100 àndaar muy 100 kilogrammes. Ngaax ñëw nekk juróomi nammaan. Kon base quinaire boobu da ko topp ba sax ni muy natte ab diisaayam ci àndaar, cumwaar, ab kal, xar, faxa, mata, nammaan ak ngaax. Ngaax nag bu nga waxee mooy 500 kilogrammes, mooy xaaju ton. Moo tax nga dégg suñu saak naa ngal doole Bamba du moroomam kàccoor, ngaaxi tukkal deefu ko berngal mboccoor. Ngal doole Bamba du moroomam kàccoor, ngaaxi tukkal deefu ko berngal mboccoor. Ñi naa perngal, ñi naa berngal. Kon système quinaire boobu ni mu amee doole ba tax maanaam olof buy woññi Mu la jëfandikoo mu neex a jàpp, neex a dégg, neex a jàngale, da ko topp ba ci li nga xam ne moom moo di maanaam ni mu natte. Kon buñ seetloo ne lii fi ñu gaar akas néew, dañu gis ne kon làkk wii di olof làkk wu gànjaru la, làkk wu neex a wax la, waaye làkk la woo xam ne mën naa taaw mbooleem xeeti xam-xami science yi. Juróom poñ bi waroon ndax fi science tollu tembe mënees na koo jàng ak a jàngale ci làkk wolof. Mu di ab laaj. Laaj bi mooy waaw waaw, lu mën la kay, lu mënu la. Ndax làkk woo xam ne ak gànjaram àgg na ci maanaam mën naa melal lu ne, mën naa in tàqale ay sew-sew, mën naa niral ay waatam yomb lool, ndax li ci ëpp benn polet la, li des yépp ay ndoleen la. Ba noppi nag ay ndégtoom bari, ay ndégtoom bari lool. Kon jàpp naa ne làkk woowu làkk la wax ni ñu ko war a jëfandikoo ngir jàng ci xam-xam. Te li waral sunu ñu déyee ba léegi, li waral ñu déyee ba léegi mooy dañ fee bàyyi li ñu suñu borom sàkkal muy olof, muy sunu làkk yi ne ko fi ñëkk topp ci làkk doxandéem yi, donte sax baax na, waaye fàtte sunu bopp, fàtte sunu làkk, fàtte sunu mbatit, ba tax nañu réere sunu bopp. Te ku réere sa bopp doo xam foo jëm, doo xam sa moroom, te xam Yàlla du la yomb. Kon daal lii la jàppoon ne ci tënk, xëy na mën naa am su fekkee waxtu wi dafa des ñu wéyal. Bu fekkee am na ay war def ay commentaire wala ay laaj, ñu jox leen kàddu gi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan la saa borom moom mi nga xam ne ndimbal ci loo xam la lekk, Yàlla na saa borom doole dimbale.
Ok, jërëjëf professeur Serigne Gueye. Mu mel ne waxtaan wi am na solo lool. Ñëwaat nga ci bu baax a baax ci maam thème bi, nga tàmbalee ko ci lan mooy aw làkk, wax it maam lan mooy science, waaye nga taxaw tamit ci làkk wolof ak maam ni mu gànjaroo ak yenn sew-sew maam yi ci ne, ni mu doonee làkk woo xam ne nii daanaka li ñuy wax maam langue monosyllabe la. Waaw, ndax lu ci ëpp ay waatam benn benn pollet lay doon. Nga ñëw tamit ci lu mel ne santuwaat yi, ñëw lu mel ne looy pege, mel ne lu am sol la. Tamit nga indi ci ne ni ki nit ñi ni ñu waxee ne santu baat yi dafa am, waaw, maam yaari sant yoo xam ne dañuy baril, muy yë ak ñë, waaye maam yeneen sant yi nag dañuy wéetal. Mu mel ne li nga indi fii mel ne day dàq loolu, mel ne wolof daanaka sant yi maam yëpp dañuy baril, waaye tamit dañuy wéetal. Mu mel ne loolu it maam lu ci am solo la. Bi nga dikkee tamit indi ay niral ci wàllu science yoo xam ne nii day firndeel ne wolof li muy wax da koo xam, waaye li muy wax da koo teg ci xam-xam. Lu mel ne baatub rees, lu mel ne baatub xom, lu mel ne baatub tab, muy la cellule. Comme ñun ay maam kii lañu biologiste, mel ne baat bu am solo la, ndax tab moom soo xoolee nit wala rek maam li Yàlla sàkk muy dund, moo xam mala la, day tàmbalee ci benn cellule ñu koy wax maam zygote. Kooku nag moom mooy nekk di maam rumb rumbi, di maam divisé wu, waaw, lu mat moom ay 600 milliards, waaw, ci ay yoon. Kon kooku buñ ko tuddee tab yell na, ndax lu jóge ci benn dem ba ci moom ay 600 milliards. Kon bu ko wolof tuddee tab, nga xam ne wolof xam na lan mooy cellule. Nga ñëw tamit ci wàllu màndaxe, rawatina ci maam cembaan yi, muy maam géométrie. Nga indi maam la droite, wax tamit maam ci les figures et solides, wax ci tamit les angles, maam indi ci baataan boo xam ne nii ma baataan bu gànjaru la, boo xam ne nii xëy na ñi nga xam ne dañoo nekk ci maam terminologie war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, moytu maam fent bi tey raasiwaat yi nga xam ne am na ba noppi, Loolu dina ci am solo. Ci wàllu numérique tamit nga wax ci waaw bu baax a baax, wolof ni mu wàññee ak tamit système bi maam nga xam ne juróom layam, waaye ni mu ci jàngalee nan la ñuy boolee, nan la ñuy fulee, ak tamit sax maam soo waree ful ak soo waree boole lan moo war a jiitu ak lan moo war a mujj. Loolu mel ne lu am solo la. Nga tëjee ko nag ci ndax manees na noo jàngee ci sunu làkk yi xam-xam, maanaam ñu am benn école boo xam ne nii wolof la ñuy jàng, man ci la ñuy jàng mathématique, man ci la ñuy jàng man philosophie waa muy xelale, ci la ñuy jàng histoire muy mboor, lépp rek ñu koy jàng di ci def ay kàtte, di ci am ay ma BFEM ak i bac. Te loolu maanaam wane nga ne moom lu mën a nekk la. Mu mel ne kon dañoo war a jox maanaam inspecteur Ngom mu sànni rek benn commentaire xëy na ci maam waxtaan wi ginnaaw bi mu ko teewloo ba noppi, laataa ñuy kon maam yëkkati jataay bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi santaat sun borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, tey ñaan sun borom Yàlla bu mu dañ di dotti leeram ak tawféexam ci Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ak mboolem gaa yi baax yi jiitu yépp. Di leen nuyuwaat bu baax, di sant ak fesal sun mbégte ci teew ci jataay bu mel nii ci bërëb bi. Jataay bi di jataayu xam-xam. Ñu am mbégte mu mag fekk fi sunu sëriñ, sunu xarit, Sëriñ Gueye, di boroom xam-xam lu bari boole ñu tamit, ndax Yàlla dogal na daje nañ université, Yàlla dogal ñu bokk pas-pas ci murit, nekkoon fa tam daan yëngu ci taalibe, ci laa ko xam ndeke jekk, macha Allah, ba Yàlla dajalewaat ñu fii tamit ci wàllu liggéey ci jàng ak jàngale. Dafa am ku xaw a am xorom nag koo daan tagg géeram, géer gi nag jàngalekat la, waaye bu koy tagg danaan ko dangaa jàng bay jàngale, kon kenn ëppatu la xam-xam. Waaye kon sëriñ tamit macha Allah. Waaye li am solo nag ci loolu mooy lañ jàngi woon, dañoo jàng ci école boo xamante ni buñ importé la, ndax wax dëgg Yàlla ci bëri bi jàngikaay yoo xamante ni yuñ samp la, jubluwaay ba di jàngum kese, yiñ ci am ci réew mi yuñ jëggi la woon. Ndax boo defee 11e siècle, l'islam moo ñëw ëndaale am njàng moo xam ni muñ nose la, teg ko, nga xam ni da ngay jóg jëm fa ngir jàngi, muy daara. Biñ demee ba loolu weesu, ñu ñëwaat ba 15e siècle, tubaab ñu jël xale yi beroog ñoom ci àll, am yuñ leen fa xamal, waaye ci bërëbi jàngukaay ni mu bindoo nii ci cosaan ñun taxul woon mu yaatu ci réew mi. Li ma bëgg a wax daal mooy sëriñ xëy na jàngi woon na ci école, ñaareelu école boobu muy jàngukaayu tubaab. Li ci am solo mooy ñu bari ci ñi jàngi woon ci bële muy daara ji nga xamante ni dafa ànd ak lislaam ak daara jeneen ji nga xamante ni tubaab ji moo ko fi indi, ñoom ñépp ñu ci bëri ñu ngi delluwaat ci gëstuwaat dëgg dëggi suñ xam-xam yi nga xamante ni laata loolu ñu jéggi woon doon dugg si lu fi nekkoon la. Te loolu di cosaan loo xam ni buñ ko jëmmalul, darajaal ko, jox ko wàccuwaay bi war yële ngir ñu dab ca ña ko moomoon ca cosaan, dina jafe lool. Ndax ab tabax lum dëgër dëgër, bu amul fondation, amul laltaay lu dëgër tamit, lu yomba daaneel lay doon.
Garab buñ nee dëgër na, du lay feeñ ca kaw moo ko dëgëral, lam samp ca suuf mooy tax mu dëgër. Loolu di lu am solo, moo tax xale yiñ fi fekk, ndax damay faral di wax bu dee ñun moom daanaka li ci yàqu yàqu na ci ba noppi. Ñiñ mat a gàttandu mooy xale yi nga xam ni ñu ngi dugg àdduna, ñooñu lañ war a jëkkante nag tàmbalee def ci ñoom bëgg seen bopp, bëgg seenu làkk, ndax ñun day mel ni génération intermédiaire lañ, ñoo ñëw commencé li ñuy def li ñuy wax démystifier français, démystifier yeneen làkk yépp, xam ne ay làkk lañ ni làkk yi nekk ci réew mi nekk ay làkk. Waaye ñi ñu mag tuuti dañoo jàppoon ni dégg aw làkk rek xam-xam la, ba loolu law ci réew mi ba tey jii bu nit jógee di dem école dañ naan day jàngi français, bu jóg nit jógee jëm ci daar ñu ne day ja arab lay jàng. Te defe naa kenn jëlul sa dund yépp dem di ko jàng wenn làkk woo xamante ne du saw làkk. Ay xam-xam lañ fay jàngi, waaye comme dañ koy jàng ci aw làkk, fonk guñ fonkoon làkk yooyu tax na ñu jàpp ni xam gi ngay xam làkk yooyu rek day mel ni day doy ci xam-xam. Lim fi waxtaane tam di lu am solo, waaye li ma ci jàngat rek mooy ni ak nose war na cee am ci jëf yi nga xamante ni ñu ngi koy jëf ci làkki réew mi. Gis naa ni ay keppaangoo ñoo jël liggéey bi téye ko di ci def lu am solo, waaye état du Sénégal aussi am na yum ciy def, am ay ONG ak ay kuréel yi xam-xam yu ci mel ni ARET, ñoom it di ci liggéey. Waaye bu ma dégloo li état bi def, li ONG yi def, recherche bi am ci université yi ak li ci keppaangoo yi, da ngay gis ni léeg-léeg ay wuute da ciy am, ba ci li waat yi ñuy tànn di ko tuddee yenn mbir yi. Fi mu ne cylindre, tur wi ko wiñ ko jox fii tey, boo demoon ci classe yi fi mu nekk ñu ngi def mathématique ci wolof, waaye waneen tur lañ ko fa jox. Man nag léeg-léeg ma xaw cee wuuteeg ñu ci bari gis-gis lool, ndax dama ne man sama maam wolof la te déggul leneen lu dul wolof, musta jàmmaarlool am contact waneen làkk wu dul làkk wolof. Kon la mu doon wax wolof yu wér la, ndax amul woon lu ko mën a kooj. Bu ko defee man dama ni bu ma déggee ay waat yuñ ni wolof la te moom musuma ko dégg ci moom, buñ ko ni woon pëkk pëkk wax ko baat boobu moom du xam lu mu wundu, damay jàpp ni baat wuñ fent la tàbbal ko ci biir, waaye ci cosaan bokkul woon ci wolof. Léeg-léeg tamit bëgg a dundal làkk wi ba mu ëpp dinañu yóbbu ci tëgg ay baat, tëgg ay waat mooy pluriel bi, ba mujj dem ba ma jàpp ni ñun ñu ngi commencé di dénaturer sunu làkk, di ko di am luñ ciy xaw a yàq sax. Bu ma déggee gisee téere yi ñuy jànge nii fi mu nekk nii yu bees yi yiñ bind nii, nga mën cee tànn lu mat 100 waat yoo xamante ni boo demoon ci mbindum Baay Musaa Ka mën nga koo wër ba jeexal doo ko fa fekk. Nga dem ci bindum sëñ Bay Jaxate mën koo wër ba jeexal doo fa fekk waat yooya. Kon ab liggéey war na cee amaat. Te liñ ja fi ñu toll nii ñun ci dundalaat suñu làkk yi, français bi wolof a ko mag, tolloon nañ ci di bind ngir fexe jëmmal seenu làkk. Waaye bañ koy def dañ doon tànn ku wax benn baat dañ naan la taxawal, nañ dem ci cosaan mag ñi jëkk a bind ba xam ñoom ci seen mbind làkk baat boobu mu ngi fa woon.
Su ko defee, buñ ko càmbaree xool, dinañ gis ni bu fa baat ba nekkul ci jëmmam tamit, am na cosaanu baat ba ci ñoom seeni bind, nga xamante ne ni nga ko waxee, dañ ciy toftal dara wala ñu am luñ ko bootal ba nga xamante ni am ci tëgg ci baat bu bees, waaye cosaanu baat ba toujours di nga ko fekk ci mbindi mag ñooñu. Loolu mooy waral duñ ubbi rek ba kum neex rek tëgg baat bu bees dugal ci groupe bii di waxe ni, groupe bee di waxe ne, groupe bee di waxe ne. Loolu day indi jafe-jafe ci làkk wi. Beneen bi mooy ci mbindin yi. Mbind mi tamit, bu dee état bi def na ci ñaari décret, am na ci. Am na décret boo xamante ni 1985 lañ ko bindoon, nga xamante ni ci lañ codifié woon làkk wolof, teg yi liñ koy bindee yépp ak règle yi. Biñ demee ba 1900 ba 2005, ñu gis recherche yi ñu defaat ci wolof, gis ne am na yu ci manqué woon, ci lañ defaat beneen décret, gën koo jëmmalaat. Mais boobu ba tey tamit, man bi ma ko càmbaree rek, gis naa ci ay manquement. Mën naa ci joxe benn exemple. Fi mu nekk nii, ci ni ñuy bindee yépp, baatub i benn lañ ci am, i ak bi koy guddal muy i ii. Nga xam ni boo ko doon jëmmal ci baat, da ngay mën nga jël ni fit, fiit. Xam nga fit mooy ku ñeme, ku am fit. Fiit xëy na boo takkee takk bu dëgër muy fiit. Waaye i boobu am na i bu gën a diis i boobu. Wax nga ko léegi ci bi ngay wax ci yenn baat yi. Boo jëlee tey baatub ii ak baatub ii bokkul, ndax boo jëlee giir, ab giir, ab giir defe naa day firi ab new. Nga jël giir, giir di firi lan? Wax nga ko léegi, mën na doon ci day dellu ci ay askan ak yooyu. Waaye giir sax dina firi tamit luy nuroog tax li nga xamante ne sàmm bi moo ko yor di ci ratt, mais nga xam ne man daa naan naa giiruk meew. Xam nga giir ak giir bokkul, te pourtant ba tey ci bind bi boo ko doon bind lenn li ngay bind, tàqale guñ ko. En tout cas ci décret bee tàqale wuñ ko, ci ni ma gis ñu koy bindee tàqale wuñ ko. Day wane ni ay recherche yu xóot war nañ ko ci gën a def. Liggéey bi ngeen ci def moom, macha Allah. Mais man daal li ma doon sàkku mooy keppaangoo googu naka lay développer ba ñu tëju, def plaidoyer ba recherche yi muy def, parce que man yi nga présenté fii moo ma gën a convaincre fuuf li ma gis sun classe yi, wax dëgg Yàlla. Ndax xam nga cylindre nga naan ndëjug mbege, loolu ku ko waxoon sama maam moom wóor na ma ne du ko xam. Te fii mag ñi ci dëkk bi am na fi mag ñoo xamante ni wolof lañ dégg bu wér peng, ku leen ko doon wax dañ naan kii lu muy làkk. Kon liggéey bu am solo daal war nañ ko ci defaat. Bi ci topp, du caagi ni dañuy xeexale làkk yi, làkku tubaab, ndax nit mënoo wax ba sa cosaan nga effacé ko. Mënatuñoo wax ba làkku tubaab bokkatul ci sunu mboor, ci sunu ndono la bokk, ndax ndono moom li ci ëpp lu gaar la. Nit ki bi mu juddoo, yaneen yiy ñëw ci ginnaaw bi yépp yuy gaar la. Làkk wolof ay circonstances ay am ba mu juddu, ngay daje dajeek ñi askan fu ñu dajantee rek dañuy joxante ay mbir ci wàllu aada ak cosaan. Donte dañoo daje woon di guerre sax, ku ci nekk dina am loo bàyyee sa moroom lu mu yóbbaale.
Boo demoon fi mu ne ci làkku français, li nga fiy fekk ci baati anglais kenn xamul nu mu toll. Li nga ciy fekk ci loo xamante ne ci arabe la jógee kenn xamul nu mu toll. Ba ci kii yi muy utiliser mathématique, chiffres yi ñuy utiliser, ñun ñëpp dëppoo nañ ci chiffre arabe sax lañ ko tuddee. Baatub chiffre sax ci arabe la jógee. Algèbre ñëpp xam nañ ni ci arabe la jógee, mais dañ ko jël téye ko mu enrichir seen langue. Buñ bëggee ni nag dañuy wax wolof te ñun ñii ñëpp li ñuy wax espace sociolinguistique bi fi ñuy dëkk ay làkk yu bari daje fa di sokkoorloo, ñu ni dañuy fexe ba teqatle ba li ñuy wax wolof képp lay doon, beneen baatu wenn làkk du ci dugg. Dinañ bëgg a wax suñu soxla léeg-léeg mu të, wala sax la ñuy wax ñun ak groupe bu ndaw ñoo koy dégg. Léeg-léeg sëriñ mi buy wax lu mu wax da koy traduire, sinon ñi muy waxal duñ ci xam lu bari. Ndax li ko waral mooy espace bi ñu dëkk mooy espace bu multilingue, espace boo xamante ni daanaka croisement la ay làkk yu bari. As pël da ciy dugg, as séeréer dugg ci, as coose dugg ci, français dugg ci, tuuti anglais. Am na baat yoo xamante ne day dem ba nga buñ ko waxee nga jàpp ni wolof yu xóot la, fekk ci waneen làkk la jógee. Wax na ba tudd aafiya, te defe naa aafiya est-ce que du jógewul ci arab tamit? Mën nañ ni arab la, mais léeg-léeg man groupe bu ñoom sëriñ bi dañoo dëgër dëgër goo xamante ne boo doo leen ñemee sax ni baat bii ci arab la jóge wala ci français, ndax da leen di jaral kii bu dëgër, dañ ci dëgër ba kéemaan la. Man am na ci koo xamante ne daan ma na ma seet si, mais saa yu ma seet si waa day mujj fanaan ci kër ga, ndax dañuy waxtaan ba man ak moom boo moytul julli fajar moo ñu fay kii. Te léeg-léeg ci kii loolu nag lu am solo la, ndax li nga moom da nga koy défendre. Waaye daal defe naa war na amaat coordination buñ ci gën a liggéey, ngeen gën a dem vers l'État, parce que tamit xam-xam li koy dooleel tamit mooy volonté politique, parce que làkk day am statut, te statut bi làkk bi di am politique rek moo ko mën a jox. Fi mu ne français ab décret rek wala loi moo ko def langue officielle. Buñ subaa buñ wote woon beneen constitution ni langue officielle u Sénégal léegi wolof la, français day daal di tege ji ne le nga xamante ne kon volonté politique boobu mënta ñàkk ci dooleel làkk wi. Fi may daaneele rek mooy ni gis nga français gii li tax mu ñu dem ba am doole tamit, dañ toogoon li ñu dal dal leen benn moment, ku ci nekk di làkk sa wenn làkk, amuñu wenn làkk wu leen boole ñoom ñépp, ñu koy wax ay langue vernaculaire. Ñu dajeek Prusse, moo nekkoon mooy Allemagne gi tey. Ñooñu li jiitu loolu seen buur gisoon ni réew mi ku nekk ak saw làkk, moom aku làkkam, mu ne nag faw ñu def noo xamante ni man damay mokkal làkk yépp wala ñépp mokkal samaw làkk. Mu xalaat ni bi gën a yomb mooy ñépp mokkal aw làkkam, ndax bu bëggee jàng làkk yépp day metti. Mu imposer ni ñépp dañuy mokkal aw làkkam, dugal ko ci école yi, ñépp jàng ko. Ñu dem tuuti 1870 ab guerre am diggante Prusse ak France. Soldat prussien yi duma français yi duma yu metti. Damay faral di wax ni France moom daanaka Afrique rek la mën. Mais Gambetta mi nekkoon kam kii bi capitaine kii jiite woon guerre bi, soldat nekkoon général de guerre bi, bi muy jàngat défaite bi, dani ki gagné France du militaire du soldat wu Prusse bi, jàngalekat prussien bi moo gagné waa France. Ndaxte biñ demee ci champ de bataille dafa gis ni prussiens yi bi ñuy wax lu ñu wax dañoo déggante ñoom ñëpp seen biir. Mooy la buur ba defoon imposer leen benn làkk, ñoom ñëpp ñu jàng ko. Bi ñu demee ci guerre bi di mën a waxante seen biir facilement ñu gagné. Fekk soldat français yi moom kenn mënta wax ak ñu ci bëri mënuñu waxante ci seen biir. Ci lañ ñëw nag bi ñu jógee ci guerre bi, ci lañ imposer français ci école yi, def note éliminatoire boobu ci dictée bi. Te ñun ñi finalement ñun sax dañu ko imposer waale woon fii Sénégal, jox français gëdd goo xamante ne booy wax ba juum ci ñu tudde ko faute. Fi mu nekk nii ci suñu école yi xale yaa ngi nii, Boo defee mathématique ci Serigne Gueye, boo juumee dañ naan erreur, erreur d'opération la ñuy wax. Bu dee ci histoire ak yooyu, da nga naan dama def erreur. Waaye bu dee français nga juum, da nga naan damaa def faute. Bu dee dictée, da nga naan def naa nangami faute. Te faute mooy bàkkaar. Kon juum ci làkk wi rek daanaka bàkkaar lañ ko defoon, moom rek lañ defoon faute. Mais juum ci leneen njuumte lay doon. Loolu li leen ko yóbbee woon, xam wàccuwaayu làkk ak am aw làkk moom ko, njariñ li muy def ci aw askan. Moo tax di encourager waat bu baax liggéey bi sëriñ di def, di leen di wax ne daal en tout cas système éducatif bi moom mu ngi ci anam gi mu ci nekkee nag, moom am na luñ ci war a jubbanti lu bari moom. Waaye fi mu nekk nii commencé woon nañ ak LPT di ci jàng rek di liifantu, ñu jóge ci liifantu dem ba domaine langue ak communication bépp ñu koy def ci làkk réew mi. Léegi jóge nañ ci, ñu ngi ci MOEPS, li ñuy wax modèle harmonisé d'enseignement bilingue. Léegi mathématique ak langue et communication ak histoire ak géographie ak science, lépp léegi ci élémentaire bi moom ci wolof ak ci pulaar ak ci séeréer lañ koy jànge. Buñ demee nag ba avancé ba élémentaire bi jeex, ci la ñuy commencé di dem di ko jàngi ci français bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf inspecteur Mamadou Ngom, noo ngi rafetlu bu baax a baax kàddu gi ak it man commentaire yi. Mu mel ne maam junj nga lu am solo, muy ci yenn waat yi nga xam ne dañ koy fent ngir bëgg wolof rek xëy na, ak tamit ñeen ñi nga xam ne dañoo ne maam ci waaw ma xam nga purisme laa koy wooye xam, waaye dañuy bëgg daal ñoom wolof duñ ko njar, duñ ko booleeg dara. Waaye noonu nga ko waxee, boo nee ci benn environnement boo xam ne nii du yow rek yaa fa ne, waaye ma am na yeneen xeet, am na yeneen làkk yoo xam ne nii da ngeen di jëflante, mënta ñàkk léeg-léeg nga soxla baat boo xam ne nii xëy na mën nga ko bañ a ñàkk sax, waaye nga jëlee ko foofu. Loolu moom am na ci solo. Xam naa li nga wax it ci ñu mel ne ñoom sëriñ ñu gën a jigee xëy na nguur gi jàppale leen, waaye tamit nguur gi tamit fexe maam tijjiku xool ñi nga xam ne it Yàlla dimbal na leen, ñoom ci wolof la ñuy xëy di ci gont, di ci maam gëstu, di ci luñutu, doon ci jàmbaar loolu tamit ma liggéey ñi def ñu woo leen ci, boole leen ci, loolu it dana am solo. Loolu mooy tax xëy na léeg-léeg yenn waat yi duñ ko fent te fekk ne amoon na mag ñi doon nañ ko jëfandikoo ak xeet yu mel noonu. Kon daal noo ngi leen di ma am sant bu baax a baax, di sant tamit inspecteur Abdou Hakim Lo, waa Daara Kamil, ñu ngi koy sant ci teewaay bi, di sant sëñ Ousmane Lo ak it maam sëñ Basirou Sarr ñi nga xam ne ñoom ñëw nañ fi teewal fii ma kippaango wolof wolof, di sant tamit professeur Serigne Gueye mi nga xam ne moom moo amaloon waxtaan wi. Mu mel ne am na solo lool te jort naa ne ñi ko doon topp xëy na dina am lu baree bari luñ ci jëlee waa ci njariñ. Waaw, mu mel ne kon ne waxtaan wi day wéy suba ak jàmm incha allah, ne sëñ Moustapha Diatara incha allah moo fi war a teew ci maam dénkaane yi sëriñ bi. Kon noo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di leen jox kon daje maam suba ak jàmm ci rek maam wenn waxtu yi, waa muy 3 waxtu ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey jéggaluwaat bu baax a baax.